وإذا قيل انشزوا فانشزوا وإذا قيل انشزوا فانشزوا يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات والله بما تعملون خبير.
Mahabbatuhu yumnun wa amnun wa rahmatun mustafaahu wa takzu min al anwaari man kaana aariya. Alxaaji Muhammadul Mansour Sinaan fa wayla Quraysin iz xallaw wa waddaw min alghurabaa'i alghurri man kaana naa'iya. Wa qad jaa'ahu Jibriilu bilwahyi aamiran wa naaba aliyan anhu yarju al-ayaadiya. Ya rasuulallahi wa yaasiinu lil a'daa'i yaqzu qabdatan wa yaqra'uhu iz yuhyihum mutahaadiya. Yusaahibu siddiiqu fi kulli mawtinin wa yaklahu fi lgaari man kaana aasiya sayyidina Muhammad wa yaxfazuhu min xalfihi wa amaamihi wa kaana ila al arsi li kulli waaxiya.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، قيوم السماوات والأرضين، مدبر الخلائق الأجمعين، باعث الرسل إلى المكلفين لهدايتهم وبيان شرائع الدين بدلائل القطعية وواضحة البرائن. أحمده على جميع نعمه وأسأل المزيد من فضله وكرمه. ثم الصلاة والسلام على أشرف وأكمل الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعبده وخليله وحبيبه أفضل المخلوقين المكرم بالقرآن العزيز المعجزة المستنير وبجميع الآله وصحبه ومن هدى بهديهم إلى يوم الدين. بعد ذلك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki téléspectateur u Dunya TV, ñu ngi leen di nuyu foo leen mën a nekk ci àdduna, ci seen émission bi di Majalisul Ulama, di jataayu borom xam-xam yi. Comme ni ngeen ko xamee, al ulama warasatul anbiya, borom xam-xam yi ñoo fi doon yonent yi, te ñoom ci seen dundu ci leen mën a royee, ndax yonent bee leen jox garaat ba, wala sax ñu wax ne Yàllaa leen ko jox, ndax moo ne hal yastawi lazina ya'lamuuna wa lazina laa ya'lamuun. Yàlla moo ne ku xam ak ku xamul mënuñu yem. Kon su ko defee garaat boobu Yàlla jox leen moo tax ñu def émission bi di Majalisul Ulama. Xam ngeen ni dinañ waxtaane ay thèmes yu bëri, waaye dinañ waxtaane tamit góor Yàlla yi nga xam ne ñoom la ñu am di ay nitu Yàlla. Dinañ waxtaan seen dund pour ndaw yeeg ñëpp mën ci roy, ndax Sénégal fii ñu toll soxla nañ am référence yu baax yoo xam ne fi la ñuy teg suñu tànk. Tey nag ñu ñëwoon seet si tabaarakallahu kenn ci nitu Yàlla yi nga xam ne ayatun min ayatillah la, kéemaan la ci kéemaanu Yàlla, moo Alxaaji Abdoulaye Meng bu Mbuula. Bu ne Alxaaji Abdoulaye Meng bu Mbuula nag, xel yépp war a dem ci Seexul Xaaji Malik. Kii Maam Mansour waxoon ne ayaaman yarumu shifa shaqam wa haliyan min allu'luwil muntazam bi axbaari cheikhi ruwaydan wa salqabiran summa qul li naam fa cheikhi murabbi muraqi mudarrisa kulla ulumi shairul alam zaaka huwa Usmaan Seexul Xaaji Malik. Kooku nag moo defal lépp Alxaaji Abdoulaye Meng. Ñu toog nag ak sëtam bi nga xam ne mooy président commission culture et communication, muy Baba Meng. Kon mbokki téléspectateurs yi, balaa ñoo def lépp dañ koy jox kàddu gi mu nuyoo yéen ba pare ñu door a dugg nag ci mawduu bi. Kon Cheikh Baba, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Alhamdulillahi alladi afaada ala awliyaihi wa ahibaihi wa ashfiyaihi min annuuri al-ahmadi anwaara wastafaahum min maknuni sirrihi wa jawhari ilmihi wa durrihi maarifun wa asraara wa xulaahum bi xuliyati sanaihi wa xulali jamalihi wa bahaihi wa atlahum fi samaai tawxidi ahmaara fastadaat bi anwaarihim alxaliqa wa salakuu bihi min addiini tariqatan wa tabawwa'u minhu watanan wa xaraara wa saaru lissaalikiina hidayatan wa ilman bilxujjati wa ayatin wa barasu bi kulli laahiqin manaara. Wa salla allahu wa sallama ala sayyidina wa mawlana Muhammadin almuqassisi min almacaarifi aclaaha wa min arrutubi altaqribi bima wasafa almursaluuna duna adna adnaaha. Wa radiya allahu an alqutbi almaktuumi walbarsaqi almuhammadin almacluum taaji alcaarifiina wa imaami almuqarrabin mumiddi kulli awliyaa illahi xaatami nasmi habibillahi salili salimin azimi shaani ala wa huwa cheikhu shuyuuxi Ahmad ibn Muhammad ibn Salim sharif al-Ahmad at-Tijaniya wa an jamiihi xulafaihi wa muqaddamihi wa nuwaabihi wa talaamisatihi wa ahli mawaddatihi laa siyama sayxana wa wasilatna ila rabbina aseex Seydi El Hadj Malick ibn Ousmane muhyi sunnati fi diyaari sénégaliya wa an jamiihi xulafaihi wa muqaddamihi wa talaamisatihi laa siyama alcaarifu billahi alwali alkaamil waasil ila Allahi taala ala huwa cheikhuna wa jaddina wa wasilatna ila rabbina Cheikh Alhaaji Abdallahi Mbeng aljolofi attijani. Wa baad, ayuha almuslimuna almusahiduna fi talfasati DTV, nuxayikum bi taxiyati aluxuwati alislamiyya hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Aleykum salaam wa rahmatullahi.
Nuannikum aydan wa nazurukum fi hadihi aljalsati addiniyati alislamiyya wa fi hada albarnamij hiya almajalis alulama. Najtami li taaddusu athar wa axlaaq ahadun min rijalillahi taala min alladina afnaw wa anfaqu umruhum fi taati llahi wa mahabbatihi wa ixtifaa'i athari nabii almustafa sallallahu alayhi wa sallam wa naalu ma naalu min Allahi maratiban wa darajatin kama qaala mawlana Cheikh Hadj Abdul Aziz bihi naala ma naala rijaala maratiban min almalik alallaami jallat an il asri aydan fa bi zikrihim tatanasulu rahmat ala wa huwa cheikhuna wa jadduna Alhaji Abdallahi Mbeng radiyallahu taala anhu wa an jamihi awlaadihi wa muqaddamihi wa talaamisatihi. Gannaaw bañ sante Yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di yëkkati baatu nuyoo ak ziyaara ak ndokkeel comme niñ ko waxee léegi ci kalimatul arabiya bi, di ko jëmee ci sunu mbokk, sunu xarit, sunu wëllëre wu yàggu lool, waaye mbokk gi laloon ko, waaye ñu jaxasoo ndax ñu bokk li ñu séq mu di wàllu daara ji. Ndax nit ki man ngeen a bokk ndey ak baay, te bu ngeen bokkut pas-pas, bokk bëgg-bëgg, bokkut li ngeen yëngu, seen relation dana am fu mu yem. Wante Xaaji Soose, yow li ñu boole yàgg na, donte la dañoo mbokk ca maam ya, wante Yàlla dogal na ëpp na 10 at ak nangam may demalante ak yow di ñëw si yow, tabaarakallahu. Kon mbokk daara jooju nga xamante ne moo gën a dëgër mbokk askan, ñu ngi la ci tatagal, di la nuyu, di la ziar, di la ndokkeel sa émission bi nga xamante ne yaa ngi ko tuddee jotaayu borom xam-xam yi, mu di émission bu riche boo xam ni fa tabaarakallahu dañ koy suivre tout le temps, macha Allah, fa alhamdu wa sukkur, nga ci invité ay borom yi xam-xam ak ay waxtaankat yu ràññee. Fa alhamdu, gannaaw ban la nuyoo, nuyu lu équipe bi nga ànd ak leen masaw ci coono yi bu baax a baax, fa tabaarakallah, di nuyu waa Dunya télévision yëpp, ka nekk ca bopp ba ba ki ca gën a suufe, fa tabaarakallahu. Jël fii ci jotaay bi di nuyu ak ziyaar bu ànd ak ndokkeel sunu baay, sunu kilifa, Xaaja Ousmane Mbeng bi nga xamante ne fa tabaarakallahu wa taala mooy teew ci jotaay bi, couleurul ñu ko, nga xamante ne mooy caatu sunu maam yi ñu fas yéene waxtaanee.
Pape Ousmane, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara, mu toog fi représenté suñu waajur wala ca Jolof di Pape Alhaji Talla Mbeng, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar, nga xam ne tey mooy xalifa bi, di ko ñaanal Yàlla may ko fan wu gudd, Yàlla defal ko shifa, may ko wér, may ko mboolem bépp aji feebar. Gannaaw ban ko nuyoo ziyaar ko, nuyu suñu baay bi nga xamante ne fa tabaarakallah moom tim kenn la ci kër gi, di baay Alhaji Ibrahima Lay, nga xamante ne mook suñuy baay, mook góor ga démb la woon sax ba ci suñuy baay xalifa atu awwal di Alhaji Cheikh Mbeng, ba léegi tabaarakallahu macha allah mu nekk ak laxasaayu rek ngir xadara maamam di léppam di Xaaji Abdallah Mbeng. Di nuyu di ziyaara suñu mag suñu kilifa Sëriñ Maodo Mbeng fa tabaarakallahu. Nuyu tim ñi nga xamante ne ku mel ni ki sunu jaam bi di xam turandoo góor gi la Alxaaji Abdallahi Jaw, ñu gën koo xam ci as. Nuyu suñuy rakk yi fi teew yëpp, ngeen baal ma pour ñu bañ a lim ala kulli xaal. Sëñ Maodo ngi fii, sëñ Ibrahim ak sunu jarbaat bale fa la alhamdu wa sukuru. Xanaa rek di la delloo kaddu gi gannaaw bi nga xamante ne nuyoo nan fa la alhamdu wa sukuru ba ci kanam incha allah.
Tabaarakallahu, xanaa di la delloo nuyoo. Tey fàttali ne ñu ngi fii ci Grand Yoff, ci kër sang bu baax boobu, Yàlla na ko Yàlla doon leer, El Hadji Mansour Meng, ñi nga xam ne tabaarakallahu kenn mënu ko fàtte, ndax bu nu waxee xam-xam dinañ wax El Hadji Mansour Meng. Defe naa ne yàgg naa yëkkati ay teraanga di ko jox ay borom xam-xam ci ñuy jàngi wala ñi nga di yóbbu na nit ay Màkkatal Mukarrama ba taay, jël na borom xam-xam teral ko ba taay. Kon kër gi buñ ko fi defee dafa mel ni ne fii moom majlisul ulama sax lay wax, fii moom mooy chaise bi sax, ci chaise bi lu nu ñëw. Kon Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ñu di leen fàttali ne buñ ko tuddee ñu bëri seen xel dina dem si moom, muy doomu tabaarakallahu El Hadj Abdoulaye Meng mu baax mi. Tabaarakallahu, Yàlla na Yàlla barkeel lépp bi jaay sayyidul wujud wa alim shuhud. Kon ñu ngi leen di fàttali ne ki ñuy waxtaane muqaddam la ci muqaddamu Cheikh Seydi Hadj Malick. Xam ngeen ne Seydi Hadj Malick ku musa formé rek ponkal nga. Kooku moom laa chaque fii. Mu nekkoon nitu Yàlla boo xam ne mi ngi nekk mbuula. Ñu bëgg à travers émission bi sunu mag ñi nga xam ne ñun moom la ñu Yàlla booleel ñu xam ko, moo tax ne ñuy dem ca biti di jàng ñoo xam ne sax xamuñu diine. Kon jàng sunu mag ñi moonu ëppal njëriñ ci loolu. Su ma la doon laaj, ndax maa ngi fàttali ne sët nga ci Alhaaji Abdoulaye Meng, tabaarakallahu, ndax Alhaaji Mouhamad Jaara Meng mooy sa waajur. Seen xalifa bi mi ngi nii toog, tabaarakallahu, sëñ Maodo Meng, danañ ko jox moom ci témoignage après mu wax ci maamam. Bëgg nañ sax tabaarakallahu donte benn kàddu la tamit ñu dégg ko ci caatam bi, Alhaaji Ousmane mi nga xam ne daf ne tekk te fees dell. Kooku moom laa shakka fii. Buñ la doon laaj Alhaaji Abdoulaye Meng mooy kan, maanaam nit kenn mënu ko xam te xamoo ay waajuram. Si nga Ahmad Shawqi ba muy tagg yontu Yàlla Muhammad sax daf ne ko wa iza rahimta fa anta ummun aw abun, mu ne yaa saahi fii dunyaahuma ruhama. Kooku wax bu riche la. Waaw, daf ne yonent bi booy yërëm da ngay mel ni ndey ak baay. Ba pare mu bàyyi wëy wi ne maa ngi leen di xamal nag yërmande kenn ëpp ko baay ak yaay ci doom. Kon baay ak yaay kooku lu am njëriñ ci doom la. Wa qadaa rabbuka alaa ta'budu illaa iyaahu wa bil walidayni ihsaana. Kon yaani ahsinu ila ahsinu daal la bëgg a wax rek. Waaw, boo demee ci wàllu bayaan, li mu bëgg a wax mooy rafetal leen rek jëm ci seen ñaar. Waaw, diggante Yàlla nag ak waajur, diggante boobu dara xaju fa. Kon nitu Yàlla bu mu mën a doon am na fu la Yàlla jaarale. Kon suñ bëggoon xam Alhaji Abdoulaye Meng mooy kan, ak kan mooy waajuram bu góor, ak kan mooy waajuram bu jigéen, ak tamit nan lan ko taxawee ci wàllu tarbiya. Su boobaa loolu na loo nuy tontu foofu.
Jërëjëf Hadj Socé, pour tontu sa laaj bi ñu laaj góor Yàlla googu nga xamante ne mooy Cheikh Alhaji Abdoulaye Mbengue radiyallahu taala anhu, sun boroom da ko sakkal ñaari waajur yu baax, ndax toujours Yàlla buy yebal nit ci barab, ndax wax nga ko léegi sa jotaay bi, al ulama warasatul anbiyaa, borom xam-xam yi ñoom ñoo taxawoo kuutaay yonent bi.
Wallahi ndeysaan.
Waaye nag hadis boobu gars yi dañ koy dégg, waaye maa nga naan boo demee ba ca verset bi maalam yu daaxilu salaatina, fii ak dugalentuwuñu buur yi. Nee na fi daaxilu faqad xaanu Allah, su fekkee ne dañoo dugalanteeg ñoom, ndax Olof dafa wax ne ku la ëmbal sa sànq
sànqal, ku ëmb sa sànqal ëmb sa kersa.
Su ko defee fa daal hamdu wa sukru. Moo tax hadis boobu gars yi dañ ci dañu naan al ulama warasatu anbiya yi. Am fet fi yëg dugg leen wuñu buur yi. Nee na fa in daaxu faqad xaana Allah, su fekk dañoo dugg leen buur yi, buur yi àddina yi ba nga xamante ni sañatuñoo wax dëgg gi. Na ko sëriñ Cheikh Hadj Abdou Aziz radiyallahu taala anhu ne dem ba nga xamante ni ñemewoo sax jàng benn laaya firi ko wala benn hadis te na ko Yàlla waxee ngir rek ragal fekk buñ lay tuuse. Loolu nag dafa xew ci jamono, Yàlla ci Yàlla musal. Moo tax bu ne al ulama warasatul anbiya mooy ñi nga xamante ne borom xam-xam yi nga xamante ne dañoo teg ci ko sunna tul anbiya, ñiy jëfee seen xam-xam. Al ulama al aamilina bi ilmihim, Ndax al aalimuuna kulluhum halka illa al aamiluuna, illa al muxlisuuna wal muxlisuuna ala xatrin, ni ko waxee ca hadis.
Bi ilmihim. xatrin Ca hadis.
Kon nag Yàlla buy yónni nit, moo xam yonentu la, moo xam waliyu la, bi nga xamante ne fa tabaarakallah moo ñu fi dajalee, dana ko préparé, utal ko fu mu jaar foo xamante ni fa la alhamdu wa sukkur fu tànnee fu lay doon. Loolu tax comme ni nga ko wala xëy la waajur am na solo lool.
Am na solo wallaay.
Yàlla jox ko nag bu ñaari waajur yu baax. Waajuram wu góor mi ngi tudd Serigne Gori Mbeng. Serigne Gori moomu ku ñuy wax Serigne Babacar Mbeng mooy waajuram. Mu mel ni moom ak sëriñ ak néegu daara yàgg na ci moom. Ndax te tegtal rek wi Serigne Gori borom xam-xam la woon, sëriñ daara la woon bu mag fa tabaarakallah, yoroon daara ju mag joo xam ne ji fa la xam fu ne la nit daan jógee di fa ñëw di jàng ci alquran ak xam-xam, mu di leen yar di leen teg ci diine l'islam fa la alhamdu ak sariya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Njéeme Kumba Ñang, moom tamit doon soxna su baax su sell su yiw, ndax alquran moo ñu wax ne wal baladu tayyibu yaxruju nabatuhu bi isni rabbihi. Waaw, da ngay fekk suuf su baax nga def sa gàncax fa la alhamdu sukru, su fekkee ne bëgg ngaa am gàncax meññeef bu baax. Kon ñaari waajur yooyu la ko Yàlla jox fa la alhamdu wa sukru. Waaw, mu ñu yoroon daara ju mag foofa ci nga xamante ne mooy Noodi. Fa la alhamdu dinañ ci ñëw ci kanam fi nga xamante ne fa la ganee àdduna. Fa la alhamdu wa sukru pour tontu sa laaj.
Ci ban date la?
Waaw, date bi mu gane àdduna nag atum 1881 man gane àdduna dëkk bu naan Noodi ca Waalo. Nga xamante ne boo fay génn rek dugg Jolof. Xam ne boo génnee Kocceege Mbay Awa daanaka yaa ngi dex gi wàllaa wi rek moo leen séqale. Waaw, foofu la gane àdduna ci atum 1881. Fa la alhamdu wa sukru. Bi mu ganee àdduna ci jamono boobu nag, mu nekk di dox ba Yàlla dogal mu toll ci war a dem daara. Fa nga xamante ne fa la alhamdu wa sukru dana fa toll war a mën a dem daara. Ci la ko waajuram donte la yoroon na daara, waaye mag ñi buñ daan am seen doom ñu bëgg ci moom am luñ préparé wala ñu am lu ñu gis ci moom. Ndax nit dana nekk tout tànk xool ko, surtout waliyu, surtout borom xam-xam, ne ah kii kat fa la alhamdu sukru bisi ngi ñëw nangam ak nangam ak nangam. Boobaa nag day waaj ñu waajal ko. Kon nag waajuram mu waajaloon na ko fa la alhamdu sukru, donte la yoroon daara, jël ko yóbbu ko mu dem jàngi.
Waaw, foofu lu am solo la. Ndax li arab bi naan laa taxul asli wa fasli abadan, innamal aslul fata ma xat xasal. Kooku réew mi ñu bàyyi ko xel. Maanaam mën nga bokk ci ay, gis nga da ngay gis koo xam ne sax maamam yi ay borom xam-xam lan, waaye moom du mën benn masala. Ndax sax ndono am na, waaye dem jàng yi dafa gën a wóor.
Dëgg la.
Dana gën a rafetal. Moo tax laa taxul asli wa fasli abadan innamal faslu fata ma xat xasal. Maanaam nit lu koy jëriñ mooy la mu amal boppam. Loolu moo am solo. Kon foofu wane nga ne ginnaaw ba mu amee ay waajur yu baax it, waajur yi dañoo jël préparé ko pour mu dem laxasaayu jàngi. Ndax baatu iqra bi wàcc njëkk a wàcc ci alquran day war ne doomu aadama lépp lu mu bëgg a def na uti xam-xam. Yonent bi def na ko bëgg àdduna na nga uti xam-xam. Ku bëgg yowmal xiyaam na nga uti xam-xam. Ku bëgg it am àdduna yowmal xiyaam bañ fa perte tamit utal xam-xam. Kon doomu aadama mënul génn xam-xam. Kon fan la jaar ci wàllu xam-xam ak yan sëriñ machaayix yi nga xam ne jaar na ci ñoom ñu jàngal ko?
Waaw, xaj Socé, nga baal ma tuuti loo xam ne ni waroon naa koo jiital laataa may agsi foofu, muy ci nga xamante ne Yàlla dogal na mu gane àdduna ci ñaari waajuróom yu baax yu sell yooyu ñu tudd. Ba mu gane, ndax Dañu wax ne nit bu gënee àdduna am na ñetti sunna. Mooy da nga ko utal tur.
Tur, waaw.
Da nga ko tuural, danañ ko wat. Dañ ko utal tur. Dañ ko tuural deret. Ci mbaax Yàlla subhaanahu wa taala nag, ay waajuram faggul nañ ko tur bu baax, ndax tur dafa am solo ci nit. Tur dafa am solo. Boo gisee mag ñi di jël seen doom di ko tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, wala ñu koy tuddee mag ñu baax ji, dafa am lu ñu soxla ci moom, ndax dañu wax ne nit kooku tuddee dana jël ci moom juróom-ñaari jikko. Nit ku baax koo gis ku bëri turandoo la. Koo gis ñuy tuddee tur rek xamal ne ko laa xam ne am na lu ñu ci moom. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi Yàlla yónni ci moo jàngal ne tasamaw bi asmaa'il anbiyaa wa xayrul asmaa'i maa xubida aw xumida. Misa sallam moo ne ñun nañuy tuddee leen seen turi doom yi, turi yonent yi, wala boog ña leen topp, ñu mel ni ki sahaaba yi, ñu mel ni ki awliya Allah taala, nit ñu baax ñu sell ñooñu nga xamante ne ngir ñu royaat ci seen jikko yi, royaat ci ñoom. Mu ne nag wa xayrul asmaa yi, ngën ji tur, moom sallallahu alayhi wasallam mooy wax ne mooy maa xubbida aw xumida, wuy tegtalee ne kii jaamu Yàlla la, c'est lu tedd Allah, wala luy tegtalee kii de kuy yey kuy sant Yàlla la. Maa xubbida moom la jiital. Lu mel ni Abdallah wala Muhammad, maa xub aw xumida. Moom nag Yàlla dogal ba xam ne sallallahu alayhi wasallam tur ba mu njëkk maa xubbida, moom la ko way juróom tuddee, mu di Abdullahi, doon jaamu Yàlla. Waaw, te kat gis nga sallallahu alayhi wasallam li ko Yàlla fonk yépp ca ba mu koy woo ca ngan ga muy Israul Mihraj, tubaab bi ko wax voyage nocturne, nga xam ne ca la ko joxee julli juróom. Ba mu koy tudd ci Alquran, subhaanallazi asra bi abdihi, rañaanee na kan sama jaam bi, ak li mu koy fonk yëpp, sama bi rek, jaam bi.
sama jaam
Boo demee surtout jinti wa innahu lamaa xaama Abdullahi
Abdullahi rek.
Te kat ni mu ko fonkee, salla alhamdu wa shukru, lu mu bind moom a tax. Wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsi siwa Sayyidil mahmud huwa habib.
Wa in kuntum fi raybin mimma nazalna ala abdina rek la wax ba tey jaam rek.
ala abdina, Ba tey ashhadu an la ilaha illa allah ca seen liqaam ba, wala boo jàpp wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Gisoo Abdu bi toujours moo jiitu.
Moo jiitu sax rasul bi.
Waaw, ku mel ni kon tur wu demee ni ki Abdullah wala Abdourahman wala Abdul Aziz Dabbaax, gisoo li tax si Xaaj Maalik tuddee ko ah, wala Abdul Ahad, mel ni maa borom Tuubaa, tur yu baax yi, wala Abdul Samad, Abdul Xaadir, Abdul Jabbar. Tur yooyu tur dafa am solo ci nit. Moo tax kon waajuram wutal na ko tur bu baax, tuddee ko Abdullah. Ah, comme ni nga ko pour dellu sa laaj bi ñuy laaj bi ñu tollee ci nag dem daara.
Daara.
Yóbbu noo ci ko ci góor gun naan Sëriñ Baaba Faama Jaw, doon borom xam-xam, doon jàngalekat. Foofu la jàngee alquranul karim, di wax Yàlla subhanahu wa taala, dem fa la alhamdu wa sukkuru bu tënk rek ba Yàlla dogal mu géeju ci lam cay géeju. Ah, ba mu fa jógee tamit nga xamante ne alquran am na solo lool, wante alquran boo ca jàngee yem ca kese kese, ah, pour ñu tuddee la borom xam-xam wala ñu wala mu mën a jariña, dana la jariñ gaa, waaye day def. Ndax alquran jàng mi baax na, waaye xam ko mën koo firi, xam maanaa yi, looloo tax. Loola nag faw nga uti loo ko laytaayee, loo xamante ni premièrement muy lu demee ni ki xam-xamu fiq, ah, ndax dañuy wax ne ak fiqhu lil adyaani.
Adyaani.
Waaw, boo bëggee dégg diine dëgg, da ngay jàng fiq, ndax fiq mooy jàngal ibaadaat yi, li war suñu diggante ak suñu borom ak suñu moroom. Fa la alhamdu wa sukuru, ni ñu war a jaamoo Yàlla, jàpp, julli, woor, asaka, añ Makka, loolu fiq moo ñu koy jàngal. Sallallahu alayhi wa sallam waxaa ne man yuridillahu bi xayran yufaqqihhu fi diini, ki Yàlla na mu ci mu yëg mbaax dana la digglu diine. Diine moom li ma ko waxee loolu rek moo ñu koy jàngal fiq. Mi ngi ko jàngee moom tim xam-xamu fiq booba ba mu jógee ci sëriñ Baaba Faama Jaw. Fiq ki ko jàngal mooy ku ñuy wax sëriñ Mor Galaay Jaw ca Càlleen. Sëriñ Mor Galaay Jaw moom borom xam-xam la woon boo xam ne bii doomu daara yi, doomu soxna yëpp dañ fa daan dajee. Nett li ñuy ne pendant 30 ans, 30 at mi ngi am silmaxa, waaye teewut darsu bi fa la alhamdu sukuru chaque jour day continuer. Xam nga loolu kéemaan la ci kéemaan Yàlla yi. Lu bëree ci lu bëree bëre bëre génn na ci moom ci ay borom xam-xam, moom sëriñ Mor Galaay Jaw moom. Gannaaw ba mu jàngee fiq, jóge na ci tamit continuer xam-xamam yoon wa rek, lu mel ni ki at tawxiid, wéetal Yàlla, li tubaab di wax l'unicité de Dieu, ndax mooy tax nga xam Yàlla, ah, te doo gisati lenn lu Doo gëmati lenn lu dul Yàlla. Mag ñi daanaan na ko defe bala ñuy jàngal lenn, jàngal la tawxiid. Tawxiid boobu mi ngi ko jàngee ak lu demee ni ki tasawuf fu dëkk bu naan Chérif ca wetu Gànjool. Ah, ba mu fa jógee mu continuer ba tey ci sàkku xam-xam mi dem Ndar. Ndax Ndar ñi nga xam ne woon dëkku diine la woon, dëkku xam-xam la woon, suñ mag ñëpp a fa jaar. Mag ñi am fii ci réew mi néew na ñu ci jaaru Ndar, ndax moo doon première capitale. Mais tamit Yàlla dogal na borom xam-xam yi dajee foon moom, waxuma la sax góor ñi waaye jigéen ñi sax ay alim lan, tabaarakallaahu. Foofa fa la jàngee lu demee ni ki xam-xamu naxu, li tubaab di wax grammaire, Nga xam ne mooy tax nga dégg alquran, man ko firi ak hadis ak lépp lépp fa la am ak xeeti fànn xam-xam yooyu.
Grammaire.
Kooko ku ñuy wax sëriñ bu ñuy wax sëriñ Mbay moo ko jàngal. Ba mu fa jógee tamit laxas na dem Mauritanie, ndax loolu mag ñi daanañ ko def ba léegi sax mi nga am, donte la bëreetut. Te fi mu dëkk ak Mauritanie dañ jege, laxas dem jàngi lu demee ni ki fànni xam-xam yi, demee ni ki luxatul arabiyya nga xam ne mënul ñàkk ci yëf yi, lu demee ni ki mantix, usul, bayaan, Haarut, kazalika yooyu yëpp fa tabaarakallaahu ngir yokk ak xamam.
Bayaan.
Ba Yàlla dogal ba mu géeju ci mbooleem fànn yooyu yëpp, Yàlla dogal nag mu dellusiwaat Jolof. Ah, foofu nag fa la alhamdu wa sukuru, Yàlla dogal na booba mu nekk fóore boo xam ne bii kenn warante wut ko. Ci gàttal daal xaaj soose pour li ñuy laaj ci njàngal, loolu lañ ci mën a tënk, incha Allah.
Waaw, tabaarakallahu, am na solo. Wane ne yitte moom mu ngi woon ci, waaye Seydi Hadj Malick, waxuma la sax Seydi, mag ñi dañoo amoon yitte.
Yàlla taala
Waaw, nettale nañ ne Seydi Hadji Malick mus na jóge fii Sénégal dem dox ba Mauritanie, dem ci Cheikh Ali Yankoub pour benn téere boo xam ne rek moom la fa doon uti, jaral ko mu jóge fii dem ba Mauritanie. Léegi da ngay gis mag ñi ku mel ni Alhaji Abdoulaye Meng, xam-xam bi mu amoon ba gis nga ginnaawam tey ji teraangaam day gën di yokk. Waaw, ay doomam ñu ngi ciy dund, ay sëtam ñu ngi ciy dund, te loolu day continuer ba yowmal xiyaam, kenn dootu ko mën a fay. Waaw, lan mooy différence su tey? Maanaam foofu dama bëgg a def rek entre parenthèse pour tamit ñu jàng ci. Lan moo tax tey ñun xale yi am nañu xam-xam, mais xam-xam bi amul barke? Amul barke. Maanaam sax boo gisee bindu mag ñi sax, li ñuy bind ci ay abyaat, soo ko comparé ak ñun suñu génération, da ngay gis ne mag ñi liñ mën a bind ñun mënuñu koo bind, te ñoonu ëpp barke foofu. Loolu yow, pour yow lan mooy kii bi, lan moo sa gis-gis ci côté boobu?
Waaw, loolu façon wuti bi, wuti nii ak sàkku nii ñoo bokkut, parce que la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, ku gàddaay ngir Yàlla ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moo xam gàddaay ba la doon Yàlla ak Yonent bi rek nga cay am.
Nga cay am.
Wante da fekkee da ngaa gàddaay wala nga laxasaay ngir lan adduna am na sax, wala jigéen joo bëgg a jot tamit, fa hijratu ilaa maa haajara, fa hijratu ilaa maa haajara ilayhi, li nga gàdd la nga yéene, parce que niya dafa am solo. Bu tontu la foofu, suñu mag ñi ñoom seen yéene ak seen yitte bi nga wax léegi moo bokkutoon ak ñun, ndax ñoom buñ doon jóg di sàkku ji xam-xam dañ koy def rek te Yàlla tax, ngir dañ ci réer, ngir xam, ngir mën a gindeeku, ngir mën a gindee ak seen ak njaboot ak tamit ñi nga xamante ni Yàlla boole ñu topp leen te yaakaar leen ci wàllu Yàlla. Looloo tax Yàlla rek lañ cay am. Te wax naa la léegi ne la xam-xam tamit day ànd ak ragal Yàlla. Xam-xam bu àndul, wa taqullaa yuallimukum. Alquran nañu ko. Da nga boo ragalee Yàlla, am na ñoo xam li ñu xam ci mbaaxu Yàlla, Yàllaa leen ko yenkawal. Waaye loolu day fekk dënn bu set wecc boo xam ne bii lu mel ni misqaala darra du ci nekk ci sirk, du ci nekk ci adduna. Te mag ñi tamit dañu dëddoon adduna. Waaye ñun sama maas ji ñoom bëgg nañ wuti xam-xam, waaye bëgg boole ko am ak dëgg la. Xëy na sax jamono ni laaj, waaye jamono yi wuute nan. Waaye pour wax la lu tontu loolu rek ci gàttal, mag ñi ñoom niya bi ñu amoon ci sàkku xam-xam dafa bokkutoon ak li nga xamante ne fa alhamdu wa sukru moom la jamonoy tey jii sunu maas ji am. Ñoom buñ doon jóg dañuy jóg rek te Yàlla tax. Moo tax donte la dañoo xam benn alif sax ba léegi Yàlla da ciy def barke. Te tamit buñ demee dañ doon tërbiye seen sëriñ, liggéeyal ko, dañu am ngërmaane, danañ ci ñëw ci kanam tuuti. Mu mel ni fa alhamdu wa sukru, am ngërmaaneel wajur ak ngërmaaneel sëriñ dana tax fa laa xam ne donte la benn alif la, suñu borom mën ko barkeel. Le Cheikh Hadj Malick danañ ci ñëw ci kanam incha allahu, nam ko seetalee sunu maam ja ba mu ko yewi. Kon loolu différence bi mooy niya ba leen tax a jóg.
Ak tamit nañ fa nekkee woon. Xam nga léegi da ngay gis comme ni wax ci jeexal téere yi, téere yi tey lañ gën a bëri. Waaye tey la problème yi gën a kii, gën a ñàkk a réglé wu. Kon ñoom niye bi ñu amoon ak la leen taxoon la jóg ak taqwa bi ñu amoon ak pas-pas bi ñu amoon ak yitte, moom la sunu jamonoy tey ji amul.
Moom lañ amul. Waaw, mooy def ji te Yàlla tax. Def ko rek li wajhillahil karim, bañ ko def pour leneen. Loo ca def rek kon moo ba innamal a'malu binniyat wa likulli imri'in ma nawa. Kon nañ ci bàyyi xel. Léegi internet yi bëri na, Facebook bee ngi fi. Mag ñi dañ daan jóge dëkk ba dëkk yitte pour jàng ji téere. Léegi nag téere yi ngi ci maktab bi, mais teewul ba tey mag ñeenu raw, te loolu gàcce la. Kon war na noo gën a mën a def yitte, gën a sellalaat sunu yéene te teg sunu tànk fa ko mag ña tegoon. Kon Alxaaji Abdoulaye Meng mi ngi noonu, góor Yàlla boobu nga xam ne mi ngi nekk ci mbuula, di ayatun min ayatillah, bokk ci ñi nga xam ne Seexul Xaaji Malik moo leen defaral boppam. Mu dajeek moom fële ca Njarnde. Nitu Yàlla boobu, góoru Yàlla boobu lanu war a waxtaane, te ku ko wax wax Seex Seydi Hadj Malick. Ñu ngi leen di fàttali ne ñu ngi fii ci Grand Yoff, kër Alaaji Mansour Meng mu baax ma, Yàlla na ko Yàlla dolli leer. Ñu toog ak sëtam bu tëdd bi di Baba Meng, ñuy waxtaane li jëm ci maamam Alxaaji Abdoulaye Meng. Ñu ngi toll nag ci Alxaaji Abdoulaye Meng, fekk bi mu nar a fekk nag Seexul Xaaji Malick, góor googu di cheikhun taqiyun laa yuzannu bi ribatin ala istiqamatin bil ilahi al muani. Kon mbokki téléspectateurs yi, ngeen may nu ñu pause tuuti, daal di ñëw mottaliwaat émission bi.